Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Lu jëm ci coow li xew fële ca Mbàkke, moo di meeting bi nga xamante ne aman na fa. Ba tey ji coow laa ngi wéy, ndaxte ki nga xamante ne moo di Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef ca fële ca Touba, ñëwaat na am kàddu yu bëri bëri yoo xamante ni indiwaat na ko jëmale ko ci li nga xamante ne moo di lu jëm ci manifestation yi ca aju, ndaxte moom mi ngi xamle naan waxtu woo xamante ne manifestation am na, am nay kàddu yoo xamante ne kii di Ousmane Sonko daan na ko wax, te it moom dañ leen koy digtal moom ci boppam, moom waxal ko ci làmmiñu boppam, moom kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur Pastef. Kon ñu ànd teewlu ko.
Permanence APR fi mu nekk ci biir Touba la nekk. Permanence Mbàkke Bawal.
Yéen seen permanence fu mu nekk?
Bépp manifestation bu président Ousmane Sonko woote la veille, dina ma woo ne ma defal déclaration ne loolu concerné wul Touba. Képp ku am yëgu-yëgu def ko, demal defi ko Mbàkke. Kon ñoom ñii wax ne dañoo bëgg ko warmal dëkk ba, dañoo war dem décorer ji président Ousmane Sonko, ndax dañ ko ciy fekk moo leen ko gën a warmal fuuf ci li ma gis.
Moo ngi noonu. Kon mooy kàddu yi nga xamante ne Serigne Cheikh Thioro fésal na ko jëmale ko ci li nga xamante ne moo di manifestation yi nga xamante ni mi ngi am fële ca Touba, ndaxte moom dani ñi nga xamante ni ñoo naan ñooy wax kii di Ousmane Sonko nee na moo leen gën a warmaal dëkk ba, ndaxte dani moom permanence APR ni mu nekk ci biir dëkk ba, te ñoom ñooñu amuñu permanence ci biir. Loolu lépp ma ngi koy déplorer moom Serigne Cheikh Thioro. Mel na ni daal débat ba ma ngay wéy ci ñoom seen diggante, ci waa Pastef, waa APR, ci lu jëm ci war may fee di dëkk bu sell bee di Touba. Waaye daal la am ba des moo di li nga xam te ne moom lañ xool ba mu am fa moom doy na waar lool ci ay barabi jàmbur yoo xam te ne lakk nañ ko fa, tojate ko fa. Ndaxte xam ngeen ni jamono yële passé rek li nga xam te ne defar nañ ko fi rek, ñoom ñooñu donc ñoom jeunes yi Touba yooyu ba mujjee dem ci sëñ Touba, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, naan ko Mbàkke ñoo ngi jégalu, mu di manifestation yi nga xam te ne ñu ngi ko doon jéem a def ci biir Touba. Bii nag daa raw, ndaxte def sa manifestation ba ci yàgg nga dugg boyal Sonatel jàmbur, tojaate station Total ya. Naka noonu loo xamante ne murit yi ñoo ko moom, ay murit ñoo dajale ba defar seen 500, nga jóge fële ni ko coppet roñ la fa nekk lépp dem ak moom. Xam ngeen loolu doy doy waar. Te boo laajtee ñu naan 500 dañ ko jaawale ñoom ak Auchan. Xam nga ni loolu jaxase o ak champ, o ak seen, xam nga ko ku ko jaxase moom mën ngaa jaxase leen lu ne lu ne. Mu di yu doy doy waar yoo xamante ni daal faaw ñu fésal fa dëgg gi féete ci lu jëm ci mbir yu mel noonu. Mel na nag ñoom ñi ngi waajalaat beneen manifestation. Xam naa nag balaa booba jombul ki nga xam ne moo di préfet bu Mbàkke dina ci jëlee disposition ci man koo daganal, man ko autoriser à temps. Yow mi ci am commentaire, ñu ngi lay xaar. Jaa ngeen jëf.